أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maa ngi nuyu di ziyaara mbokk yi nekk ci académie di tasawuf yépp, di dikk ak yéen ci seen darsu tajwid. Suñu darsu bale weesu ñi ngi yemoon fi Ibnul Jazari doon waxe naan: walaysa baynahu wa bayna tarkihi illa riyaadatu mri'in bi fakkihi. Ñu waxoon ni tajwid ku ko bëgg a mën fokk nga tàggat sa làmmiñ. Loolu lay wax ci bayti bi: ku ko bëgg a mën foog ngay entraîner sa làmmiñ. Nit ni muy entraîner yaramam ba na mu bëgg yaramam mel ko mu mel ko noonu nga war a def sa làmmiñ ba ni nga bëggee mu tudde ko xarf yi mu ngi koy tudde noonu. Waaye boo bàyyee sa bopp noonu rek, bu boobaa nag moom mustawa ba nga toll rek ngay toll. Am na ñoo xam ni dem nañ ba am 60 at, nañu jànge woon alxuraan ba ñu nekkee xale noonu lañ koy jànge ba léegi. Yàq yañ doon yàq moom la ñuy continuer, te ba moytuwul ci la ñuy génne àdduna. Loolu koo xam ni teyoo ko wala xamoo ko wala mënoo koo dindi, no loolu rek noonu nga mën a jàngale. Kooku wax dëgg Yàlla loolu nga mën, kooku doo ci laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha lañ koy wax, loolu alquran wax. Waaw, ki loo xam ni mënu ko te amul pexe mu def mu mën a def ba mën ko, kooku bu boobaa wax dëgg Yàlla dara waru ko ci. Waaye koo xam ni mën naa am ay pexe yu mu def ba soppi njàngam te defu ko, loolu xeet la ci càggante. Bunt bi ñu dugg tey nag ay tanbihaat la, maanaam ay mbir yoo xam ni Ibnul Jazari rahimahullah daf ñu ciy bàyyiloo xel, daf ciy bàyyiloo xel ñi nga xam ne dañuy jàng alquran, te ndax dafa bëri ñu ci yàq. Ndax waxoon nañ ni dafa am lu ñuy wax allaxnul jali ak allaxnul xafi. Waaw, man cheikh bi ma jàngaloon téere bi dafa ni woon sax Ibnul Jazari loolu da ko fàttee tudd ci téere bi, da ko fàttee tudd wala indiwu ko. Waaye fil xaqiqa man gis naa ne loolu indi na ko, indi na li allaxnul jali, indi na allaxnul xafi, donte nag defalu ko baab, waaye ci biir ba muy def at tajwid ak bi mu ñëwee ci tanbihaat yi ci la ko tudd. Bi mu ne: wal axdu bi tajwidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqurana aathimu, aw man lam yusaxi alqurana aathimu. Foofu la dugal allaxnul jali, parce que jàng bi nit ki di jàng di ca am bàkkaar, kooku mu ngay dugg ci allaxnul jali. Ba demee ci téere fiq yi sax gën nañ ko leeral yàq bi nga xamee ni kat day soppi maanaa bi wala mu soppi baat bi, waaw, wala nga soppi xarf yi, xarf nga soppi ko indi beneen xarf. Kon boobu mooy allaxnal jali yi. Kon tudd na ko ci man lam yusaxi alqurana asimu. Kon kii shara abiyaat yi moo war a leeral loolu. Loo tax booy sharxu dara dangaa war a settantal bu baax a baax naazim bi ni mu indee wax ji, waaw, nga génne yi nekk ci suuf yi nga xam ni yooyu leerul ci baat yi mu jël, leerul ci baat yi mu indi. Loolu dafa am solo trop. Fii nag tey la ñuy indi nag ci allaxnul xafi yi muy indi yépp ci laxnul xafi lay dugg, mooy yàq woo xam ni daanaka ñi nga xamee ni ñooy yittewoo mbiru alquran ñoo koy xam. Boo jàngoon téere luxa yépp, jàng naxu, jàng sarf, jàng yépp, te xëy na yittewoo njànginu alquran, boo moytuwul boo doon jàng alquran mën ngaa yàq-yàq yooyu. Maa ngi fàttaliku am na benn professeur bu ñu doon mës a jàngal ci benn université bu ñu doon jàngee fii. Dars bi ñu doon jàng ci wàll balaaxa yooyu daal, ñu ngi jëloon yaa ayyuhal muddathir. Waaye nga koy jàng yaa ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa thiyaabaka fa tahir. Te ustaaz la, docteur la, am na ay diplôme yu kawe kawe ci luxal arabia, waaye nag mbiru njàngi alquran nag loolu yitteelu ko, te tamit du domaine am. Moo tax gis ngeen kon lam doon jàng lépp ci wàllu tajwid yàq la. Waaye nag loolu.
Al laxnul xafi lay doon. Laxnul jali li ci ëpp daanaka ki maîtriser lugal arabiya dëgg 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 dëgg, kooku loolu du ca tàbbi. Parce que li ñuy tuddee al maxaarij wa sifaat fi l xaqiqa, loolu lépp ci lugal arabiya lay dugg. Waaw, loolu lépp donte ni alquran sax ci biir lugal arabiya, waaye nag dafa am ay mbiru boppam. Lii di ay màdd ak xun nag, gisaguñ kuy làkk arab naan day màdd, kuy làkk arab naan day indi xunna. Loolu mbir la yoo xam ni mbiru alquran la, mbir lu ñuy jànge alquran yooyu nag ka ca yàq loolu lañu allaxnul xafi. Moo tax Ibnul Jazari ni fa raqiqan mustafilan min axrufi wa xaadiran tafxiima lafdil alifi. Mu ni na nga di sewal, mustafilan di nekk aji suufeel, min axrufi ci ay xaraf. Li mu bëgg a wax mooy xaraf yi nga xamee ni dafa bokk ci xuruful istifaal. Waxoon nañ ni alxuruful mustafila mooy bépp xarfu boo xam ni bokkoo ci xussa daxtin xif. Fa am lu ñuy wax alxuruful istiala, am xuruful istiala, am xuruful istifaal. Xuruful istiala moom mooy leen mooy xussa daxtin xif, juróom-ñaari xarf yooyu la ñuy wax al istiala. Moom moo tax Ibnul Jazari ni wa sabu ulwin xussa daxtin xif xasar. Lu bokkul foofu rek yaa ngi dugg ci istifaal. Moom la bëgg wax nag, mu ni nag kon bépp xarfu boo xam ne xarfu mustafil la, bu boobaa nag boo koy tudd nanga ko sewal, nanga ko sewal. A, i, bi, ah, yooyu yëpp nanga ko sewal. Wa xaadiran tafxiima lafdil alif, mu ni nag na nga wottandiku tafxiima di rëyal lafdil alifi, xarf bi nga xam mooy xarfu alif, baatu alif bi ngay tudd. Mu ni na nga moytandiku, wottandiku di ko rëyal saa boo xamee ni la ko jiitu dafa bokk ci xuruful istifaal. Ala kulli xaal, lii mu wax il faut que ñu leeral ko tuuti. Maanaam xuruf yi, xurufu lugat al arabiya dafa séddalikoo ci bu ñu koy ci wàll tafxiim ak tarqiq. Tafxiim moom mooy nga rëyal sawt xarfu bi, tarqiq mooy nga sewal ko. Waaw, ni nga koy dijjale loolu mooy tafxiim, ni nga koy sewale mooy tarqiq. Dafa séddalikoo ñett. Daf ci am xuruf yoo xam ne dañ koy tafxiim daa iman, te moom mooy li ñu tënkee xussa daxtin xib, xo, so, do, to, qo, wa. Boo leen xoolee xuruf yëpp xuruf mufaxama la. Am xuruf yoo xam ni dañ koy tarqiq fu ñu toll, te moom mooy bu bokkul ci xussa daxtin xif. Bu fa bokkul rek dañ koy tarqiq, ba mu des nag laam ak raa. Laam ak raa maanaam dafa mel ne laam ak raa dañoo waroon a bokk ci xuruf yi ñuy tarqiq, waaye nag dañ leen ci génnee, ñoom dañoo am seen attee bopp. Moo tax laam ak raa ak alif, ñetti xarf yi ñoom yenn saa yi ñu tafxiim leen, yenn saa yi ñu tarqiq leen. Ñoom bokkuñu fële, bokkuñu fii, ñoom daal ala xasab dañuy xool loolu. Incha allahu tey dana leeral alif bi, raa ak laam incha allah loolu buntu boppam la, baabu raat ak baabu laam fi lafdil jalaala, mooy laam bi nga xam ni moom moo nekk ci baatu Allah. Waaw, mais yeneen laam yépp dafay dugg ci lu ñuy tarqiq. Kon daal noonu la mbir yi séddalikoo. Léegi nag mu njëkkee ci li nga xam ni moom la ñuy tarqiq, te moom mooy lépp lu bokkul ci xussa daxtin xif, lu fa bokkul rek dañu koy tarqiq. Kon lu mel ne ah, donte ni am na sifatu shidda ak sifatu jar, waaye xarfu muraqaq, kon doo jàng e, dana ko leeral fii insha allah. Léegi nag kon xam nañ ni xarfu bu bokk ci xussa daxtin xif dañ koy tafxiim, bu bokkul foofu dañ koy tarqiq, ba mu des laam ak raa ak alif. Léegi nag mu ñëw ci alif, mu ni waxaadiran na nga wattandiku tafxiima lafdil alifi, Ngay rëyal di dijjal sa baat ci booy tudd xarf bi nga xam ni mooy alif, su fekkente ne xarf ba ko jiitu xarf bu ñu war a tarqiq la. Comme li ma demee ni kii jaa, jiim xarfu muraqaq la. Kon boo ne ida jaa jaa, kooku yàq la, ndax jaa da nga tafxiim jaa. Maanaam ni ngay xàmmee boo tafxiim ak boo tarqiq bokk na ci booy tafxiim day mel ne sa gémmiñ da nga ko ubbi nànk, da nga ko ubbi tuuti. Bu fekkee da nga koy tarqiq nag, da ngay gis ni da ngaa ŋàyyi sa gémmiñ. Ah i ah, day mel kuy xaw a ree, day mel kuy xaw a ree, ndax ni ngay ŋàyyee sa gémmiñ. Boo xawee tëj tuuti sa gémmiñ nag, loolu li ci ëpp yaa ngay tafxiim, yaa ngay tafxiim, wala yaa ngay tudd loo nga xam ne masque bi dafa damma, masque bi dafa damma. Li ci ëpp booy tudd xarf wax masque bi dafa damma wala ngay tafxiim, da ngay gis ni gémmiñ gi da nga ko ubbi tuuti, da nga ko dafa mel ne lu xaw a ron. Bu fekkee da ngay tarqiq nag, da ngay ŋàyyi gémmiñ gi, da ngay ŋàyyi mu mel ne da ngay xaw a reetaan sax, mu mel ne da ngay xaw a reetaan. Loolu dañ koy seetlu ci kuy tafxiim ak kuy tarqiq. Kon nag léegi alif su ko xarfu isticla jiitoo, xarf bu fekkente ne xarf bi ko jiiti min xuruf isticla, bu boobaa dañ koy tafxiim. Moo tax dañ naan qoola, boo ne qaala yàq la, qaala yàq la, ndax qo ci xuruful isticla la bokk. Hal ataaka xadiisul xaashiya, doo ne xaashiya, xaashiya boo ko waxee yàq la, ndax alif dafay topp xarf ba ko jiitu. Wax nag mu ni kon na nga wattandiku di tafxiim xarfu boo xam ni ci xuruful istifaal la bokk, ngay tafxiim alif ba ca booba. Bu fekkee xarfu bi dafa jiitu alif, comme jaa, raana, la raana kooku mbiru boppam la, kooku mu ngi dugg ci raa. Mais ala kulli xaal ba tey kooku dañuy jàpp ni bu boobaa dañoo war a tafxiim alif bi, ndax raa ci xaal boobu dañ koy tafxiim. Kaana doo wax kaana, kaana. Arrahmaani doo wax arrahmaani, maani, ma tafxiim la, ma tarqiq la. Waaw, yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Mu ñëw nag di faram-fàcce loolu, mu ni wa hamza wala wa hamzi, mun nga jàng hamza, wa hamza alhamdu audu ihdina allahu thumma laama lillahi lana. Mu ni tamit na ngay tarqiq, na nga tarqiq di aji nekk di suufeel, maanaam ndax hamza ci xuruful istifaal la bokk, moo tax mu ni mustafilan. Hamza alhamdu, hamza bi nekk ci alhamdu, kon doo alhamdu, alhamdulillah, alhamdu, alhamdu. Am na ñu koy jànge noonu. Am na ñoo xam ni même bu ñuy làkk luxal arabi dañuy jàpp ni nu ñu gën a tafxiime rek loolu mooy wane ni ñoom am nañ fasaaxa. Déedéet, juróom-ñaari xarfu kese lañu war a tafxiim, mooy yi nga xam ni dafa takkook tafxiim. Li ci des épp ci xuruf yi dañ ko war a tarqiq ba mu des laam ak raa ak alif. Loolu boo ko xamee da ngay noppalu. Moo tax luxal arabiya ku ko mën dëgg, fasaaxa ku ko am dëgg, mbir mi day yomb. Boo gisee kuy làkk luxal arabiya di ci sonn di takalluf, kooku amul fasaaxa. Waaw, comme ni ko Ibnul Jazari waxee, bil lutfi fi nutq, waaw, mukammalan min gayri ma takallufi, bil lutfi fi nutqi bila taassufi. Warta am coono googu, waaw, takalluf googu war a si am. Léegi kon alhamdu ngay wax naka noonu audu, mu ñu jàng audu billahi min alshaytani rajim. A yàq nga ci sa njëkk, ci sa njëlbeen. A a a audu a. Même tafxiim ak tarqiq dafa am ci wolof. Waaw, jëlal ak jalal bokkuñu. Jë dama ko tafxiim, ja dama tarqiq. Waaw, ci baatu wolof yu bari boo xoolee da nga ci settantal li ñu tudde ak tafxiim ak tarqiq. Ah, ndax mu ni audu baat naka doon ci hamza bi nekk audu ak ihdina, ndox ihdina, ih ihdina, ih ih, ndox ih ih tafxiim la, ih tarqiq la. Allahu naka noonu tamit allahu Allahu laa ilaha do allahu allahu loolu tafxiim la. Kon allahu allahu allahu. Mu ni summa laama lillahi lana, naka noonu ci baatu lillahi doo wax alhamdu lillahi lil li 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 lillahi, da ngay tarqiq laam gi ndax dañ ko war a tarqiq. Lana naka noonu tamit ci lana doo wax lana lana. Naka noonu wal yatalattaf, maanaam lu tax mu indil la baat bi parce que laam gi nekk ci yatalattaf bi jegeeg taa gi, ndax taa dafa nekk xarf mu fa xam te jóge ci tarqiq dem ci tafxiim, yenn saa day xaw a jafe ci làmmiñ. Loolu dafa laaj tàmm. Mi ngi mel ne kuy dawal oto di dawal foo xam dafa am mbartal, day dem ci mbartal mi di wàcc di yéeg ci mbartal, kooku il faut que mu am système bi muy dawalee wala mu nekk lu mu tàmm. Su ko deful rek, bu moytuwul oto bi dana saaraan, oto bi dana saaraan wala mu jékki-jékki rek oto bi yëngatu. Ndax lan? Lim bàyyiwul xel mbartal mi day ñëw. Booy daw ci mbartal du bokk ak booy daw foo xam amul mbartal. Kon tafxiim ak tarqiiq noonu da ngay daw dugg ci ay mbar, dem ci mbartal wàcc, mbartal wàcc. Loolu yenn baat yi ko am nga xam ni da ngay gis ci kalima bi day am benn xarfu boo xam dañ ko war a tafxiim, am ñaari xarfu yu ñu war a tarqiiq wala aksi bi ñaari xarfu yu ñu war a tafxiim am benn buñ ci. Bu boobaa na nga bàyyi xel ba la nga war a tarqiiq na nga ko def, la nga war a tafxiim nga def ko. Moo tax mu ni wal yatalattaf, lattaf ni nga tarqiiqee bu njëkk bi wal noonu nga war a tarqiiqee bu ñu yatalattaf, doo wal yatalattaf, lattaf la la wal yatalattaf. Bul topp tamit tarqiiq bi ba taf ba tarqiiqaale taa gi, bul wax wal yatalattaf wal yatalattaf wal yatalattaf, booba yow tarqiiq nga taa gi te waru koo tarqiiq. Wal yatalattaf naka noonu wa ala Allahi, laam gi nekk ci wa ala, doo wax wa ala wa ala, ndax la loo da ngay tafxiim laam gi Allah, waaye nag loolu bu mu la yóbbaale ba nga tafxiimaale laam bi ko jiitu. Wa ala Allahi da ngay tarqiiq tafxiim, wa ala Allah, wa ala Allahi. Naka noonu gayri almaghdubi alayhim wala dallin, moo tax mu ni wala, li mu ci jublu mooy wala dallin googu dëgg la, dallin gi da ngay tafxiim daa gi foofu daa, ndax alif gi xarfu bi ko jiitu xarfu mu fa xam. Kon da ngay wax wala wala, doo wax wa wala wala dallin wala wala, da ngay dégg ma wala dallin wala wa, foofu wa da ko tafxiim wa la wala wala dallin. Naka noonu mu ni wal miima min maxmasatin wa min marad, faman idturra fi maxmasatin, waroo jàng maxmasatin, maxmasatin yàq la, maxmasatin tamit yàq la, parce que boo maxmasatin yow da ngaa tarqi xuruf yëpp, te miim gi dañ koy tarqiq, xaa gi ñu tafxim ko, miim gi ñu tarqiqaat ko, xaa gi ñu tafxim ko, kon da ngaa wàcc yéeg, wàccaat yéeg. Kon nag loolu il faut que nga entraîner ci sa bopp ba mën ko tàmm. Waaw, yii am na ay jàngkat yu mag yu ci yàq sax, yëpp dafa bokk ci allahnul xafi, yaa ay sew-sew.
Faman idturra fi maxmasatin
max max masa max max masa. Ah, kon nan nga ko war a jàng? Moo tax mu ni mu jàngoon nañ ci bunt bi jiitu ci Ibnul Jazari bi mu naan wal lafzu fi nadirihi ka mislihi. Waaw, kon maa mag yi nga jàng laata xaa gi di ñëw, noonu nga koy jàngaale tamit gannaaw bi xaa bi ñëwee. Ma comme que ma nga waxoon bu la xaa gi yóbbaale ba nga taf xiim mu mujj bi. Waaw, maxmasatin, xaa gi tamit comme que dafa nekk xarfu mu fa xam, bu la miim bu njëkk bi tarqiq yóbbaale ba nga tarqiq, bu la wax maxmasatin, am na xam dañ koy jàng dem seen yoon, maxmasatin moo gën a yomb, maxmasatin loolu dafa yomb, waaye nag foog nga taxaw ci nga jàng ko mu wér nag. Maxmasatin, maxmasatin, maa ngi ñaan mbokk yi ku ne mu jéem a essayé loolu.
Faman idturra fi maxmasatin fi maxmasa.
Wa min marad, naka noonu wa min marad, miim gi nekk tamit ci Marad, ndax daat xarf mu faxam la, raa xarf mu faxam la, ndax dafa buñ duggee ci baar raa dana leer, waaye mim nag xarf mu faxam la. Kon bu la raageeg daa gi yóbbaale ba nga tafxiim mim gi, bul wax marad marad wala nga ni marat marat daa di tarqiq ñaari xarf yëpp ndax mim gi dafa tarqiq. Déedéet, da nga naan marad marad marad. Naam, marad marad. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci baatu marad marad marad. Kon mbokk yi, xam naa ni dañuy yemele fii dars bi ndax bëgguñoo guddal torop. Bu ko defee incha allah àjjuma bii di ñëw dañuy yeggalewaat bu baax a baax. Ñu bàyyi xel ci tanbihaat yi yu ama am solo la, ay sew-sew la yoo xam ni kat nit ki bu fexee ba macha allahu maîtriser ko, njàngam dana gën a rafet, dana gën a wér. Hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Majmuwa bi ñu ngi leen di siyaare bu baax, di jaajëfalati sëriñ Idrissa, macha allah, imam Idrissa, macha allah, ci darsa yu njàngale mi leer na lool. Daa am luñ ci bëgg nga leeralaat ñu ko tuuti rek. Comme alif yooyu nga jotoon indi moom dañuy wattandiku lool ñu tafxiim ko, dañ leen tarxiim. Kon léegi alif moom fu mu ngay faral di tafxiime? Waaw, loolu la ñu bëggoon laaj, ñu ci indi ci ay misaal rek tuuti ñu mën koo xam. Maanaam alif moom fu mu koy faral di tafxiime, comme yi nga njëkk yi jot a ñëw moom, yooyu moom dañ leen di tarxiim moom. Waaw, fu ñu leen di faral di tafxiime? Waaw, loolu la ñuy bëgg nga defal ñu ciy leeral incha allah. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, barakallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëw ci laaj bi nga xam ni sëñ Mourtada dugal na ko, di kontaan ci moom bu baax a baax, ndax moom dafa bokk ci ñi nga xam ni moom dañoo jox yitte lool darsu tajwid bi. Waaw, daanaka daal semaine bu ne danañ woote tari dars bi nga xam ni jël nañ ko. Tamit yenn saa yi ñu jàng sax yónnee ñu, bu fekkente ne am na luñ ci war a mulaaxadaat ñu leeral ci mulaaxadaat yooyu. Tax na ñu ngi koy sant ci loolu bu baax a baax, di ñaan tamit yeneen mbokk yi mel ne moom, waaw, ñuy def ne moom, ñu koy toppandoo ci noonu muy def. Waaw, wax dëgg yàlla fullaal na dars bi lool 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 sax. Li nga xam ne laaj na ko tamit laaj bu am solo la, mooy Ibnul Jazari dafa ni wa xaadiran tafxiima lafdil alif, waaye loolu dafa am lu ko jiitu, dafa ni faraqiqan mustafilan min ahrufi, maanaam daf lay digal foofu nga tarqiq xuruf yi nga xam ni mooy xuruful istifaal. Waaw, te waxoon nañ ko, xuruful istifaal mooy bépp xarfu boo xam ni bokkoo ci xussa daxtil xif. Juróom-ñaari xuruf yooyu mooy xuruful isti'laa, lu ci bokkul rek da ngay dugg ci xuruful istifaal ba mu des laam ak raa. Laam ak raa loolu dana ñëw incha allah, dana ñëw. Kon jàpp leen ni lu bokkul ci xussa daxtin xif, nekkul laam nekkul raa, kooku xarfu mustafil la. Bu boobaa nag xarfu ba dañ ko war a tarqiq. Imaam Shaatibi boo ca demee am na moom benn qaida bu muy joxe ci muqaddimam naan wa ma kaana daa diddin fa inni bi diddihi ganiyun fa zaaxim bi dhakai li tafdula. Maanaam lépp loo xam dafa am contraire, nee na du fa nekk naan da lay tuddal loolu ak contraire ba, da lay tuddal leen rek, bu ko defee yow contraire ba yaa koy dégg ci sa yewwute bopp. Ibnul Jazari tamit dafay def loolu, comme que nee na la xussa daxtin xid jeex na. Léegi kon yeneen xuruuf yi dafa jar mu koy tudd naan la baa xaa jiim, yooyu du jar mu la koy wax. Yow da ngay natt ci loolu rek juróom-ñaari xuruf yooyu ak laam ak raa. Léegi nag yooyu su fekkee dafa jiitu alif da nga koy tarqiq. Ida jaa jaa kaana kaana saara saala aw naam, bu fekkee comme ñu jàng war saala saailun. Waaw, moom daal da ngay xool xarfu bi ko jiitu rek. Bu fekkee ci xuruful muraqaqa la, bu boobaa alif bi day topp la ko jiitu. Maanaam alif amul melo, duñ ni alif xarfu mufaxam la wala xarfu muraqaq la la ko jiitu daal loolu atte ba moom lay alif ba am. La ko jiitu xarfu muraqaq la, kon dañuy jàpp ni alif bi muraqaq la. La ko jiitu xarfu mufaxam la, kon dañuy jàpp ni alif bi xarfu mufaxam lay doon foofu. Mi ngi mel ne qaala, qaala dañuy tafxiim alif gi foofu ndax lan moo ko jiitu? Qaa. Wa zaalimiina, wa zaalimiina, Dañuy tafxiim alif gi, du tax xarfu daa bi ko jiitu. Wala doo, kenn du wax wala daalin wala daa, boobu dañ ko tarqiq, loolu kenn du ko def. Wala doo, lu tax ñuy tafxiim laam gi alif gi noonu? Ndax xarfu daa bi jiitu, xarfu daa bi naka noonu. Hal ataaka xadiisul gaashiya, gaashiya, waaw, gaashiya, loolu lépp fi mu toll dafay dugg ci ak tafxiim. Waaw, defe naa ni daal laaj bi leer na. Bu leerul tamit mbokk yi mën nañu duggaat laajaat. Ñun nii lañ ko bëggee, bu ñu joxee dars ba noppi ku ci am laaj nga dugg wax ko, ndax loolu dana tax dars bi gën a leer daal. Jazakumullahu xayran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Idriss, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Macha allah, istafadna kathiran. Léegi sax maa xamut bay làkk moom bay ci taxafus bu baax a baax. Istafadna kathiran. Waaw, dama seetlu Cheikh Abdourahman Sudaysi, dama gis ay axta yoo xam dafa mel ni ci àllaxnul jëli ci lay bokk, yoo xam da koy faral di def. Ndax axta yooyu muy def ci madd, surtout ci lu jëm ci tafxiim ak tarqiq, ndax axta yooyu muy def ci al jëli lañ koy dugal wala al xafi?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Xaadim, na nga def waay? Busa na ngeen def ak coono yi? Ah, nam nañ la waay. Yow da ngaa baax rek sëñ Xaadim, yow da ngaa baax rek. Waaye xam nga ni moom ñun ay ndongo yu ndaw lañ, dañuy jéem rek, dañuy jéemantu ba tax na ñu mel ne yéen soo leen ko rafetloo rek suñ xel day xaw a dal dal. Soo leen ko rafetloo rek suñ xel day dal dal. Waaw, mais li nga wax ci maanaam Cheikh Sudaysi dëgg la, am na ñoo xam ni wax dëgg yàlla am nañ ay mulaaxadaat ci njàngam, ndax moom macha allah baat bu neex moom yàlla may na ko ko. Xëy na tamit mulaaxadaat yooyu maanaam moom bàyyiwu ci xel, rawatina moom xam nga buy jàng tasjilaat yëpp daanaka ci julli la. Xëy na bu toogoon jublu pour tasjil alquran yëpp, man jàpp naa ni mulaaxadaat yooyu du ci am. Waaye comme que ci julli la, te xëy na tamit amul ñu ko ci tanbiih, amul ñu ko ci tanbiih, yenn saa yi xëy na neexaay bi muy topp moo koy yóbbaale ci yooyu. Xam nga alhamdulillahi rabbil alamin, xam nga madd googu amu ci, madd googu amu ci, mais alamin googu loolu fi xaqiqa loolu day dugg ci laxnul xafi. Bu fekkente ne ci madd boobu nga ci bëgg ko, moom du dugg ci laxnul jali, ndax soppiwul baat bi, soppiwul maanaa bi. Li fi nekk rek mooy foofu ci tajwid kenn du ko madd. Ah, moom yàq la, waaye nag man ci sama gis-gis foofu laxnul xafi la. Léegi nag xëy na am na yeneen yoo xamee ni bu fekkee tamit ci tafxiim wa tarqiq, loolu tamit daanaka mën nañ koo dugal ci laxn xafi. Laxn jali daal kañ la koy doon? Mooy bu fekkente ne baat bi moom dafa soppe maska ba, wala ni mu ko jànge maanaa ba soppeeku. Bi saraxa loolu moom mën nañ jàpp ni laxn jali la. Mais comme ci axtaa yi man loolu dama jàpp ni ci laxn xafi lay dugg. Wax dëgg yàlla dama jàpp ni donte ni loolu dafa laaj beneen gëstu tamit bu gën a yaatu. Waaw, sa genre gi moom buñ laajee ab sual moom du sual boo xam ni dañ koy tontu noonu rek dem, ba tax na danañ ci gën a gëstuwaat. Mais loolu moom mulaaxada boobu ñu bëri am nañ ko moom. Alhamdulillahi rabbil xëcc boobu amu ci rabbil alamin, waaye neexaay boobu ñi koy toppandoo sax dañuy demaale ci yàq boobu. Bokk na ci beneen mulaaxada bi gars yi am ci moom mooy maddul munfasil moom toujours da koy xasar, te moom mi ngi jàng riwaayat Xafs an tariq Shaatibiya, te riwaayat Xafs an tariq Shaatibiya madd munfasil ala al aqal foog nga madd ko arba xarakaat wala xams. Waaw, amuñu qasr ci maddul munfasil. Su dee si nag moom da koy qasr mook su dee Shuraym yëpp. Waaw, yaa ayyuha alladina yaa ayu, maanaam loolu bu fekkee ci an tariq Shaatibiya te moom loolu lay jàng. Bu fekkoon an tariq tayyibat nashr am na daanaka yeneen qawaid yoo xam ni yooyu da ko war a bàyyi xel. Mais ni muy jànge boo ko dégloo kaamil bi yëpp da ngay gis ni an tariq Shaatibiya lay jàng, ba pare maddal munfasil da koy qasr. Ala kulli xaal mulaaxazaat yooyu cheikh yi ñu ci bëri am nañ ko ci Cheikh Sudaysi. Mais man li ma jàpp, xam nga rek, iltamis li axika al udhr, li ma jàpp mooy moom xëy na ci julli la nekk, comme que dafay julli mu jàng rek, mu jànge noonu, xëy na ni mu war a tarkiser dëgg-dëgg ci ahkaam yi des na. Bu fekkoonte ne day defar kaset nag comme ñoom Xusari, xam nga Xusari moom daanaka yombul nga génne ci moom yàq, donte moo xam laxn jëli wala laxn xafi, naka noonu Minshawi ñi nga xam dañoo enregistré def ko mu nekk kaset.
Yooyu naqari na nga gis.